Kon jullit bi war naa fexe ba sàmm aw làmmiñam ci côté moo tax Alquran ci wàllu ragal Yàlla boobu ba mu koy waxtandiku ko, dafa wax ni: ayaxsabuuna anna la nasmau sirrahum wa najwaahum. Ndax ñoom dañoo jort ni ñun Yàlla dégguñu la ñu nëbb wala la ñu déeyante ca suuf wala lañ làq ndax Alquran ne ah balaa ah kay dégg nañ ko de. Wa rusuluna ladayhim yaktubun. Am nan ay ndaw, wa rusuluna, am nan ay ndaw, ladayhim, yu nekk fa ñoom, yaktubuuna, yoo xam ne ñu ngi bindal lépp suñu ko noté. Kon la nit ki wax ci ruqam ak toog publiquement wax ko moo yem fa Yàlla. Bu dee Abdou Khadre rek la wax publiquement di la. Moo tax Yàlla àtte loolu ay bitti, àtte loolu ay biir. Nit ki la nga def ci sa biirub néeg suñu yoon nekku ci, waaye nag la nga def ci bitti bu la sharia di topp loolu la lay topp, bu la sharia di topp loolu lay topp. Waxuñu nag bi jamono yàqoo nga mën a toog sa biirub néeg toj toj dëkk bi, waxuñu loolu de. Ala sabili misaal ci li ñuy tuddee minassaat tawaasul yi nga xam ne tey dañ koy jëfandikoo mooy internet. Man ngaa toog sa néeg audio say audio wala vidéo say vidéo toj dëkk bi. Loolu moo nga demal def ko ci pénc ma ak wala nga taxoon ci télé ba gën a siiw ci àdduna, wala nga taxaw ci digg ëtt ba wala ci digg marché ba wax ko fa ñëwee benn at. Bu dee jëfit ñoo ko yem benn at. Kon la mu bëgg a wax mooy jëf ja nga def ci sa bopp yow ak Yàlla kese, wala yàkkam koy defal Yàlla kese, loola bu ngeen ko fesul yoon doomu aadama ci même sharia sax du leen ci topp, ndax sharia léeru ko ba mu leen ci àtt. Kon ana Abdou Khadre? Kon jullit bi ci ragal Yàlla bokk na ci yi mën a dellu ngir mën a wattandiku feebar boobu wala musiba boobu di musiba boobu. Waaye bokk na ci yi nit ki mën a delluwaat ngir wattandiku ko wala mucc ci musiba moomu mooy pertaange gi nga xam ni nit ki nga xam ni mi ngi koy def mu xalaat ci pertaange gi ko ci mën a fekk ëllëg yawmal qiyaama, pertaange gi ko ci mën a fekk ëllëg yawmal qiyaama. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal nu ni nit ki bokk na bu bëggee mucc ci wala li koy dimbali ngir mu mucc ci jëw mu tànn kan lay farataal. Yonent bi roon ci benn xadis daal di wax ni mooy jalisu saalix ak jalisu suur. Yonent bi ni jalisu saalix mooy ki nga xam ne dafay jaay parfum, soo nekkee ak moom benn nga jënd wala xet bu ne xeeñ la rek, ñaar rek.